أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbooleem ñi teew ci bis màgg bi, di sant ci seen teewaay, fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo boo xam ne maa ngi ko war a seq ak ñii ma feggool, muy ay laaj yu may laaj, ñu indi ci ay leeral. Kon bismillah. Sama laaj bu njëkk bi mooy: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu mbooleem ñi teew ci bis màgg bi, di sant ci seen teewaay, fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo boo xam ne maa ngi ko war a séq ak ñii ma feggool, mu aju ci thème bu am solo, muy mbokk ak jullit ñi, muy ay laaj ñu may laaj, ñu indi ci ay leeral. Kon bismillah. Sama laaj bu njëkk bi mooy: ndax lislaam dafa wax ni jullit ñi dañoo war a bokkoo? Bu dee am na, fan la ko waxee? Yaay tontu. Yow la kan? Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Tontu mu laaj bi mooy lislaam dañoo wax ne jullit ñi dañoo war a mbokkoo. Buñ demee ci Alquran, Suratul Xujuraat, dinañ fekk Yàlla di wax ni: innama almuminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum. Loolu mooy jullit yépp ay mbokk lañ, kon na ngeen rafetal seen diggante mbokk yi. Naka noonu Yàlla waxaat na ci beneen aaya ni: wazkuru nicmatallahi alaykum iz kuntumu acdaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Fàttaliku leen xéewal gi leen Yàlla defal ba ngeen nekkee ay noon, Yàlla tàppe seen xol, ngeen mujj nekk ay mbokk. Kon loolu day firnde ne jullit ñi dañoo war a mbokkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali na ko ci ay xadis yu bari. Bokk na ci bi muy waxee ni: al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yaqiru wala yaxzulu. Loolu mooy nekk leen ay jaamu Yàlla, nekk ay jullit. Jullit jullit mooy mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan, bu mu ko xeeb. Waxaan na ci beneen xadis ni: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Mu ni kenn si yéen gëm Yàllaam du mat mukk lu dul mu bëggal mbokk jullitam li mu bëggal boppam. Looloo tax Yàlla tagg saxaaba yi àndoon ak yonent bi di wax ni: wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Maanaam ñoom dañ daa gënal seen mbokk jullit ci seen bopp, daa leen jox li ñu am tafartoog ñoom. Kon Yàlla nañu Yàlla def ñu mel ni saxaaba yi.
Macha Allah, ni nga tontoo laaj bi am na solo te leer, ndax indi nga firnde ci Alquran ak hadis luy tegtale ni julli ñi dañoo war a bokkoo. Waaye bëggoon naa xam bokkoo ak julli ñi ni mu war a demee. Yaay tontu. Yow la kan? Bismillah.
Mbokkook jullit ñi mooy ñu nekk benn, wormaalante, bëggante, di dimbalante ci lu baax, terente lu bon. Diggante jullit ñi dafa war a mel comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, wax ni: masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waaxidi ida staka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bissahri wal humma. Nee na jullit ak moroomam dafa war a mel ne wenn yaram, nga xam ne fi si metti rek yaram yépp a koy yëg, yaram bépp metti. Nee na nii la jullit war a mel ak mbokkam. Yonent bi yokk feddali loolu ci benn hadis di wax: al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'duha ba'dan. Maanaam jullit bi digganteem ak mboroomam dafa war a mel ne tabax, nga xam ne birig bu ne dafa jàpp ci moroomam. Noonu la jullit war a mel ak moroomam, ndax kenn ku nekk dooleem mi ngi ci jàppanteeg moroomam. Yonent bi waxaat ci beneen hadis ni: Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Yonent bi nee na, nanga dimbali sa mbokk bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Saxaaba yi ne ko, xam nañ ni ñuy dimbalee ku ñu tooñ, waaye li ñu xamul mooy ni ñuy dimbalee ku tooñ. Mu ni ku tooñ, ni ñu koy dimbalee mooy ñu xamal ko ni moo tooñ, fexe mu bàyyi tooñ. Kon ci gàttal, bokkook jullit ñi nii la ko yonent bi jàngale. Wallahu alam.
Macha Allah, taarkal, am na solo, leer na nañ, jërëjëf. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu gàddaaye Madina, dafa mbokkale muhaajiriin ak ansaar yi, te aussi fekk na fa guerre bu yàgg, mu jëlee ko fa. Kan moo ma mën a indil ay leeral si loolu? Yaay tontu.
Waaw.
Yow la kan?
Papa Lamine Lo.
Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Laaj bu am solo nga laaj, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu gàddaayee dem Madina, li mu njëkk a def ginnaaw ba mu taxawalee jàkka mooy bokkale jullit yi, jël kenn ci muhaajiriina yi boole ko kenn ci ansaar yi, mooy waa Madina ya nga xam ni ñoom lañu fekk ñuy ñoo xam ni seenu dimbali ci jullit ñi gàddaayoon rëy na torop, ba Alxuraan tudd ko. Sama naataango bi wax na ko léegi: wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim qasaasa. Maanaam ñoom dañu laa jiital seen soxlay mbokk jullit seen soxlay bopp. Kon nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggalee jullit ñi seen biir. Léegi kon ma ñëw sa laaju ñaareel bi. Guerre boobu nekkoon na guerre bu metti boo xam ne diire na lu mat 140 at ci diggante giiru Aws ak giiru Xasraj, nga xam ni ñaari famille yu mag lañu nekkoon Madina. Guerre bu metti, bakkan yu bari faatu si. Waaye ba yonent bi duggee leen tuubal, juboole leen, ñu far nekk ay xarit lool. Loolu mooy li Alxuraan di tudd naan: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Maanaam fàttaliku leen ni ngeen nekkee woon ak noon, te feex Yàlla boole seen xol yi, ngeen mujjee nekk ay xarit, mujjee nekk ay mbokkoo.
Macha Allah, ni nga leeralee laaj bi am na solo trop. Yal na la Yàlla barkeel. Ginnaaw ba mu saxee ni bokkook dafa war a am ak leeral yi ci am yépp, bëggoon naa ku ma leeral yan mooy àq yi nga xam ne jullit bu nekk ameel na ko mbokk jullitam. Yaay tontu.
Waaw.
Yow la kan?
Mohamed Silla.
Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ngir nga xam àq yi nga xam ne jullit bu ne ameel na ko moroomam, mën nañoo dellu ci xadis bu am solo nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ca mbooleem àq yooyu, waaye ngir bañ a guddal dañu koy tënk ci wolof. Yonent bi dafa wax ni àq yi jullit ameel moroomam juróom benn la. Mooy saa boo dajeeg moom nuyu ko, wax ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñaareel, bu la woowee ci xew wala lu am solo, bu la ko sa jot mayee nga wuyu ji ko. Ñetteel ba, bu la laajee xalaat ci loo xam nga laaye biir ko. Ñeenteel ba, boo yegee ne feebar na nga dem seeti ko, ñaanal ko wér. Juróomeel ba mooy bu si soowee wax alhamdulillah, nga ndokkeel ko, wax ko yarhamkallah. Juróom benneel ba, bu faatoo nga taxawee néewam, fekkee julleem, ñaanal ko Yàlla yërmaande. Yii ñooy juróom benn xàq yi nga xam ne kenn ku nekk war naa góor-góorlu ba matal ko ci digganteeg ay mbokk jullitam.
Tontu bi leer na. Xamal nga ñu ni jullit, tontu bi leer na. Limal nga ñu àq yi kenn ku ne ci ñun ameel mbokk jullitam. Xanaa ñu jéem a avancé rek ci benn point, mooy lan la lislaam wax Ci jullit, ci kuy tuur deretu jullit wala kuy napp alalam? Yaay tontu.
Waaw.
Yow la kan?
Murju.
Bismillah.
Waaw, Yonent bi dafa jàngale ni jullit mooy koo xam ne mbokk jullitam mucc nañ ci ayu làmmiñam ak saayu loxoom, maanaam du leen wax lu bon wala mu leen di saaga wala mu leen di xas, te it du leen dóor ci lor, te it du leen dóor wala mu leen di lor ci loxoom. Moo tax mu wax ci beneen hadis di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Loolu mooy jullit. Jullit dëgg mooy koo xam ne jàmmal na moroom jullitam ci làmmiñam ak saayu loxoom. Yonent bi feddal ko ci beneen hadis di wax ne doy na nit ci mbon muy xeeb mbokk jullitam. Jullit bu ne xaraam na muy tuur deretu moroomam wala muy lekk alalam ci lu ko neexul wala teg dara ci daram, moo xam xas la wala saaga la wala tuuma ju bon. Kon tooñ sa moroomu jullit wala di ko bañ wala di yàq alalam wala deram wala tuur deretam, yii yépp dafa xaraam, lu ñu tere la. Rawatina nag bu mujj bi mooy rey sa bëgg rey ko. Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Loolu mooy képp ku rey bakkan te tey ko, fayam mooy jahannam, te dafay sax du génn, te Yàlla da koy mere, da koy dàq ci yërmandeem, te it da koy préparer mbugal mu rëy. Lii mooy danger rey sa mbokk jullit, wala iyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal.
Macha Allah, tontu wu leer na. Xamal nga ñu ni jullit balaa nekk jullit dëgg day muccal mbokk jullitam ci ay loxoom wala ci ay làmminam, maanaam du leen wax lu bon, du leen jëf ju bon, du leen jëf-jëf ju bon. Surtout ni nga ko jeexalee, wax ñu danger yi nekk ci tuur deretu jullit ak tëkku yu rëy yi nga xam ne moom la ci Yàlla def. Kon jërëjëf. Xam naa ngir bañ a guddal, damay jeexalee benn laaj ci mbokkum jullit ñi, te mooy lan la lislaam wax ci ñuy bedd ci konte ci xeet, rawatina ci wàllu sëy? Nga dégg ku naan sama doom duma ko may géwél wala tëgg wala ñeen.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Man dama jàpp ne ki wax loolu di bañ a maye doomam ndax xeet bi mu bokk, kooku bu nekkee jullit tamit xamul diineem, ndax bu xamoon diineem dana xam ne wenn xeet gënul moroomam, yépp a yem ci kanam Yàlla. Fi ñuy gënantee rek mooy ci gën a ragal Yàlla, comme ni ko Alquran jàngalee. Bu dee ci wàllu sëy bi nga wax léegi nag, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci jàngale leer na, te mooy boo leen gisee koo leen wóolu diineem ak jikkoom, na ngeen ko may soxna. Du samay wax, wax ki Yàlla yónni ci ñun la. Kon nga gis ne lislaam benn critère rek la teg ci diggante nit ñi, mooy diine. Wuuteeg nit ñi ak seeni xeet moom la neex. Moo tax mu ni: yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Maanaam man Yàlla maa leen bind ngeeni góor ak i jigéen, ma def leen ay xeet yu wuute ngir ngeen xamante di jëflante. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla.
Tabaarakallah, am na solo. Kon bu ñu déggee li fi rot lépp ci ay leeral, dañuy xam ne julli ñi dañoo war a jàppalante, bëggante, loo xam ne moo ngi tukkee ci wax Yàlla ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu tëjee benn laaj ci wàllu Tabaski, mooy lan mooy Tabaski ak itam ndax farata la, ak lan mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg? Yaay tontu.
Waaw.
Yow la kan?
Man la Sëriñ Fall Diop.
Bismillah.
Waaw, Tabaski benn feet la ci feetu lislaam, nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moo ko santaan ci képp ku ko mën, muy góor muy jigéen, muy loo xam ni ñaar moo koy màndargaal: julli ñaari rakka ci mbooloo ma ak rey gàtt, maanaam rey xar wala bëy wala nag, jublu ci jaamu Yàlla, bañ cee jublu tuukarewu wala wanewu, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran.
Baada auzu billahi min alsheytaani arrajim. Lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum. Loolu mooy Yàlla soxlawul yàpp yi, soxlawul deret yi, waaye ragal Yàlla gi rek la ci soxla. Kon ñu maase xam ni Tabaski jaamu Yàlla bu rëy la. Képp képp ku ko mënul, na nga xam ni wàcc na la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom dafa reyoon ñaari gàtt, ne benn bi pour man la ak sama waa kër, ne beneen bi pour mboolem ñu ko mënul ci sama xeet ba àddunay tukki. Loolu lu mat a bàyyi xel la, wallahu aalam.
Macha Allah, ni nga tontoo laaj bi am na solo. Kon yal na leen Yàlla barkeel te barkeel seeni njaboot. Kon nag mbokk yi, lii leen leen andiloon, di am yaakaar ni amal na leen njëriñ, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.